Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nas al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya hammat cheikh ihduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi léegi suñu darsu nasiha incha allah. Ñu ngi ñëw ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, ginnaaw bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegee ci chaise xilaafa bi, dégg nga, mboolem àddina bi ndokkel ko moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, dégg nga. Su ma waxee àddina bi nag mooy mboolem maqaama yi yoo xamante ne yu feeñ la ak yu nëbbatu, dégg nga, ñii nangul nañ ko, ñii ànd nañ ak moom, ñii ndokkel nañ ko. Yaa ngi dégg, comme ni ki nga xamee ne bi yonent di yéeg ci asamaan yi noonu lañ ko ndokkele woon mbokk yonent mi, waaye Cheikh Tidiane itam noonu la ko wali Yàlla yi ndokkelee, àddina bi yëpp noonu la ko ndokkelee. Loolu mooy dalil buy tegtale ne dëgg-dëgg moom jubluwaay la ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, waaye mu jëme nit ñi itam ci xadra bi nga xamante ne xadra yi xaq la, dégg nga. Ginnaaw loolu mu mujj moom Cheikh Tidiane, képp ko xam nga jël ci moom rek mbootam nga jaayante ak moom, yaa ngi dégg, dangay gis ne moom moo wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dina la xëcc, yaa ngi dégg, sa lépp, comme ni nga xam ne noonu la acier di xëccee weñ, yaa ngi dégg, nga gis ne moom mooy acier wu pay Yàlla bi moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ku ñëw jaayante ak moom rek, boo ko joxee loxo rek, nga gis ne daf lay xëcc rek jëmale ci pay Yàlla bi, yaa ngi dégg. Amul kenn koo xam ne, dégg nga, di nga jaayante ak moom, yaa ngi dégg, lu dul ne, dégg nga, dina la teg ci yoon boo xamante ne comme ni saxaaba yi meloon noonu ngay mel yow itam, yaa ngi dégg, ci summeeku ci mboolem say mbir, dégg nga, ak say mboolem say xaal ak yoo xam ne nekkoon nga ci, dégg nga, te fekk wuti na ak li nga xamante ne moom moo li nekk ci tarixa bi. Boo ci ñëwee rek nga gis ne Cheikh Tidiane daf lay jële ci mboolem yooyu noonu, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee saxaaba yi. Fekkoon nañ ñu bari ci ñoom ay xéeféer lañ, waaye bu leen xëccee jëmale ci diine lislaam, ñoom ñëpp ñu denc jikko kéeféer yooyu noonu. Noonu la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane itam di def ci tarixa bi radiyallahu anhu. Mu ne wa dalika aadatuhu fi kulli nawaabihi nuwaabihi min al muqaddamin al axyaar. Mu ne noonu itam loolu mooy aada ci mboolem ñi nga xamante ne wuutu nañ ko tukkee ci muqaddam yi, dégg nga, muqaddam yi nga xamante ne boroomi ngeneel lañ. Muqaddam nag dafa am, xalifa dafa am. Am na fu nit di toll kooku nekkatut muqaddam waaye xalifa la, waaye am na fu nit di toll itam kooku mu muqaddam la, dégg nga. Waaye muqaddam yi nga xamante ne, dégg nga, ay boroomi ngeneel lañ, mu ne falaa yanqaadu ahadun min al ummati li qubuli uhudihi walaw bil wasaiti illa in sabaqa bi sibqi sahabati al ajilla. Mu ne amul kenn koo xam ne di nga womatu ci xeet bi, yaa ngi déggee, te nga nangu dëxal yi nga xamante ne yaa ngi koy faslante kóllëre ak Cheikh Tidiane wala benn muqaddam ci muqaddama mi. Te ko dëxal yi mooy lan? Mooy jàppal tarixa bi, bu ko bàyyi ba ngay dee, bul tux, bul naan, yaa ngi dégg, bul ziyaare ji benn wali Yàlla bu du Tijaan nga sàkku ci moom ngërmande Yàlla ak yeneen yu mel noonu. Loolu mooy dëxal yi. Boo ko nangoo rek, mu ne donte sax wasaait yi la, wasaait moom mooy muqaddam bi nga xamante moom moo nekk sa diggante ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, yaa ngi dégg. Mu ne waxtu woo nangoo dëxal yooyu noonu, dégg nga, illa lu du doo gis lu dul ne dinañ la cuub, dégg nga, cuub boo xamante ne niñ cuube woon saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu màgg ñi, noonu lañ lay cuubee yow itam. Moo tax mu ne walaw bil wasaait yi, donte sax ci wasaait yi la, yaa ngi dégg, mooy intermédiaire, te loolu mën na nekk muqaddam diggante Cheikh Tidiane, dégg nga, ak taalibe bi, muqaddam bi intermédiaire la ci, yaa ngi dégg. Cheikh Tidiane moo waxoon ne ana rajuluha min qaafin ila qaafin, man rek maay góor ci tariqa bi, lu ko commencé ci jabalu qaaf, yaa ngi dégg, ba ca penku ba jabalu qaaf ba ci soow. Loolu nag waxin la, waaye qaaf ak qaaf loolu ay xadara la yoo xamante ne, dégg nga, wali Yàlla ak aarifuna billahi ñoom xam nañ ishaaraat yi, maanaam xam nañ junju yi. Waxtu woo nangoo dëxal yooyu noonu, mu ne da nga gis nañ la cuub, cuub boo xamante ne ni yonent bi cuube woon saxaaba yu tedd yi, saxaaba yu sell yi, saxaaba yu màgg yi, yaa ngi dégg, noonu lañ lay cuubee. Te loolu la yonent bi waxoon sax Cheikh Tidiane ne ko asxaabuka asxaabi wa fuqaraauka fuqaraai wa talaamizuka talaamizatuka talaamizati. Yow Cheikh Tidiane, sa saxaaba yi ñooy samay saxaaba. Kon nga gis ne taalibi Cheikh Tidiane yi ñoom ñooy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga. Waaye woy ñàkk Cheikh Tidiane yi ñooy woy ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye talamise maanaam taalibi Cheikh Tidiane yi itam ñoom ñooy taalibi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa inda al izni ba'da al uhudi.
Wa qubuliha yatanazzalu almunqaadu fi zirwati tajridi wa tajarrudi. Mu ne ginnaaw ndigal bi nga amee ndigal ci tariqa bi, jox nañ la ko nga nangu, ñu jox la ci ndigal, dégg nga, ginnaaw dëxal yi nga nangu dëxal yi, mooy pacte bi nga xam ne signé nga ko ci tariqa bi, wa qubuliha nga nangu ko, dégg nga, su boobaa nag dina wàcc ci yow mi nga xam ne dañ laa womat, yaa ngi dégg, dinañ la wàccee fi zirwati tajridi wa tajarrudi, ci njombaxtalu, yaa ngi dégg, sippeeku, yaa ngi dégg, ak dindi ci yow li ñu war a dindi ci yow, dégg nga, di nga àgg foofu noonu, di nga dem ba mboolem li nekkoon ci yow ci mbon, ci caaxaan, dinañ ko dindi ci yow, dégg nga. Te loolu ñu bëri dañuy wax ne tariqa bi, dégg nga, kuy caaxaan waru koo jël. Aha kay, tariqa bi Baay Cheikh Tidiane wax ne walaw kaana asiyan, donte sax mooy katu Yàlla la, jox leen ko tariqa bi, donte sax mooy katu Yàlla la, parce que tariqa bi dafay defar nit ngir nga defaru waa, dégg nga, waxtu woo xamante ne yaa ngi ko utiliser, dégg nga, melo bu mu la fekkoon ci ñaawteef rek da nga gis ne daf lay defar, comme ni ki nga xamee ne noonu la alquran di wax ne inna salata tanha anil fahshai wal munkari, dégg nga, wala dikrullahi akbar. Ba julli dafay tere dif nit ay ñaawteef ak yuñ sib yi, mu ne waaye tudd Yàlla moo gën a màgg. Kon nit ki war na bàyyi xel, yaa ngi dégg, ci boobu cër itam. Boo ñëwee tariqa tijaan itam, buñ la ko joxee rek da nga gis ne mbooleem ñaawteef yi nekkoon ci yow, jikko yu ñaaw yeeg yeneen yeneen, dégg nga, danañ ko rocc ci yow ba mu set wecc. Da ngay àgg ci njomboxtalu, dégg nga, tajrid wa tajarrud, yaa ngi dégg, mooy sippeeku ci dara, yaa ngi dégg, wala ñu sippile itam, yaa ngi dégg, ci dara, wala yow itam ngay sippiwaate, ngay dindiwaate, dégg nga, dara ci nit ñi, dégg nga. Mu ne fasaarat asxaabuhu, mu mujj nag saaba Cheikh Tidiane yi, yaa ngi dégg, almunqaaduuna, dégg nga, lahu bi qubuli al uhudi al islamiyati wal ihsaniyati wal imaniyati min ajillati al aarifina, dégg nga. Mu ne mujj nag saaba Cheikh Tidiane yi ñu womat leen, yaa ngi dégg, ak maanaa ci qubulu uhudi, maanaa ci nangu pacte yi nga xamante ne nangu nañ ko ci tariqa bi, ñoom ñëpp suñ ko nangoo rek nga gis nag ñu womat leen, dégg nga, ñu womat leen ci lan? Ci dëxalu islam, ñu womat leen ci dëxalu ihsaan, waaye ñu womat leen itam ci dëxalu iman, yaa ngi dégg. Islam mooy daayira nubuwa, dégg nga, dinañ leen ci womat dugal leen ci, dégg nga. Waaye iman mooy daayiratu wilaya, dinañ leen womat itam dugal leen ci. Waaye ihsaan mooy daayiratul xilaafa, mooy daayiratu qutbaniya, yaa ngi dégg, dinañ leen womat itam dugal leen ci loolu noonu. Waaye fii bul fàtte mu ngi ne asxaabu cheikh, dégg nga, foofu la Cheikh Tidiane radiallahu anhu wax. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax, dégg nga, tukkee ci ñu tedd ñooñu nga xamante ne ay aarifuna billahi lañ, dégg nga. Waxtu wuñ la yéegi ci dawaayir nag, dégg nga, di nga xam ne dëgg-dëgg yéeg nga ci njomboxtalu tajrid ak tajarrud, dégg nga, te mooy islam ak iman ak ihsan, dégg nga. Li annahum axadu sirral wahabiya, mu ne parce que ñoom saaba Cheikh Tidiane yi jël nañ sirru maye gi, sirru maye bi nga xamante ne, yaa ngi dégg, ki koy joxe, dégg nga, an naa ibn mu ngi tukkee ci ki wuutu, dégg nga, maanaam ki wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, amman naaba anillahi, dégg nga, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ki wuutu Yàlla subhanahu wa taala. Kon waxtu woo jëlee ndigal, dégg nga, ak pacte bi nga xam ne, dégg nga, am nga ci ndigal bu wér, yaa ngi dégg, ak sirru maye bi, yaa ngi dégg, waxtu woo mayee tariqa tijaani rek, da nga gis ne loolu dafay agsi ci saasi ci ki nga may tariqa bi, parce que sirru bi mu ngi ci yow, te mooy sirru yonent bi ak sirru Cheikh Tidiane, dégg nga. Loolu la baa doon wax ne xamaltu sirra xaatimal wilaya jamaatu bayna dawqi wa diraya, yaa ngi dégg, aw jadani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri, fa innani wakilu sirri sirri. Yàlla amal na ma ci dëgg ma jàng damm-damm yi, ndax man maay kii gàddu, dégg nga, mbootu mboot yi, mbootu mboot yi. Mboot bu njëkk bi mbootu yonent bi la, dégg nga, waaye mbootu ñaareel bi moom mbootu Cheikh Tidiane. Ñaari mboot yooyu boo ko boolee moom moo indi sirru sirri, yaa ngi dégg, sirru sirri boobu la bàyyi yor, moo tax muy maye, dégg nga, di dindi lu ko neex ci jaam bi, di def lu ko neex ci jaam bi, te loolu kenn mënu ci dara, dégg nga. Loolu moo tax mu ne sirru wahabiya boobu, yaa ngi dégg, da nga koy amee an naibin, ci ki nga xamante ne dafa wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amman naaba anillahi, dégg nga, mu tukkee itam ci ki nga xam ne moo wuutu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne waxtu woo ko fa jëlee nag, fartasamat Suwarata cheikhihim, nga gis mu commencé di feeñ, dégg nga, melo seen sëriñ bi fi jamii ajzaihim, ci mboolem seen cër yi, ar ruhaniyati yi nga xamante ne ruuxi la, maanaam ci sa ruuxu, wala jusmaanité ak sa jëmm. Waxtu woo xamante ne jël nga ndigal bu wér, yaa ngi dégg, ci koo xamante ne amee na ko ci ku wér ci tariqa bi, dangay gis ne dafay feeñ ci yow sirru Cheikh Tidiane. Ku la gis rek xam na ne kii wilaayatu mu ngi ci moom, sirru wilaaya mu ngi ci moom. Moo tax mu ne da nga gis melo sa sëriñ, melo Cheikh Tidiane yi dafay feeñ ci yow ci mboolem sa cër yi, da nga, yoo xam ruuxaani bi la, yaa ngi dégg, wala jusmaani ya moom mooy jëmm ji, yooyu yëpp da nga gis sa cër daf ciy feeñ, fa cëru Cheikh Tidiane daf ciy feeñ, dégg nga. Moo tax nit ki nekk wali Yàlla, yaa ngi dégg, loolu moom mooy wilaayatu. Wilaaya mooy lan? Boo dégg ñu ne diw waliyu la, diw waliyu la, waliyu tur Yàlla la, waaye li mu jàngale mooy waxtu woo xamante ne jël nga ndox nga teg ko ci safara, da nga gis ne safara dafay soppi ndox ba ndox mi di lakke, te ñëpp xam nañ ne ndox daawut lakke. Loolu nag moom mooy wilaayatu. Kon waxtu woo nekkee ak Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane itam daf lay soppi ay ci meloom, yaa ngi dégg, dañuy dem ba yow dootoo nekkati foofu noonu, dégg nga, waaye jëmmi Cheikh Tidiane moo fay nekk. Moo tax boo demee, dégg nga, bàyyi di wax ne même muqaddam yi ñu ngi rawantee ci, dégg nga, lab ci géeju Cheikh Tidiane. Muqaddam yi ñu ngi rawante ci lab ci géeju Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, yaa ngi dégg, parce que waxtu woo xamante ne lab nga ci géeju Cheikh Tidiane dëgg-dëgg lab, dégg nga, boo joxe tariqa bi du yaa ko joxe, waaye Cheikh Tidiane moo koy joxe. Moo tax ki ngay jox tariqa Tidiane dafa yëg ne man jox nañ ma tariqa Tidiane, parce que dafa yëg sirru bu dugg ci moom, dafa yëg maanaam changement ci yaramam, ci rooxoom, waaye ak ci jëmmam itam, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Moo tax mu ne fala tara wahidan minhum illa wa alayhi xullatu cheikhihi wa haybatuhu wa simatuhu. Mu ne doo gis mukk, doo gis mukk ku jël tariqa bi, yaa ngi dégg, tariqa Tijaani radiyallahu anhu, lu dul ne da nga gis ci moom meloog Cheikh Tidiane, colkaay Cheikh Tidiane. Mu ne da nga gis itam ci moom haybatu Cheikh Tidiane. Mu ne da nga gis ci moom itam mandargaay Cheikh Tidiane, mandargaay Cheikh Tidiane dafay feeñ ci moom. Lii nag la bàyyi doon woy naan wa fa cheikhi sirruhu ahda li ahbabin wa lil aada sumuman summa lil abdaani imdaadan bi ihsaanin. Ci lii la bàyyi sukkandiku di woy woy bi. Mu ne fa cheikhi, sama sëriñ, sirruhu mbootam bi moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ahda li ahbabin, may na ko soppe mi, walil aada, waaye noonu nag, sumuman, poson la leen di may. Yaa ngi dégg, Cheikh Tidiane yi képp ku ko noonoo poson la lay may. Yaa ngi dégg, mu ne summa lil abdaani, jëmm yi nag, imdaadan, luñ tëbb la, bi ihsaanin, ci taar. Day gis jëmm yi dañ koy tëbb ci taar. Lu tax jëmm yi ñu leen di tëbb taar? Parce que, dégg nga, wilaya moo feeñ ci ñoom, te wilaya pay Cheikh Tidiane la. Moo tax da nga gis ne jëmm yi Cheikh Tidiane mooy feeñ ci moom. Moo tax taalibi Tidiane waxtu wu taxawee rek duñ am sikki sàkka ci moom melo Cheikh Tidiane, duñ am sikki sàkka ci moom ruuxu Cheikh Tidiane, duñ am sikki sàkka ci moom xeetu Cheikh Tidiane, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Moo tax fam tazajjat, mu jaxasoo, zawaatuhum, seen jëmm yi, dégg nga, jëmmi Cheikh Tidiane yi dafay jaxasoo ak sa jëmm, dégg nga, bi sirrihi, ci mbootam, yaa ngi dégg, moom Cheikh Tidiane, dégg nga, radiyallahu anhu, dégg nga. Mu ne wa faaxu bi anwaarihi, bi anwaari riyaadihi, dégg nga. Su boobaa nga gis nag ñu daal di feeñ, yaa ngi dégg, ci leeru raw doom ba, yaa ngi dégg, ci leeru ëttam ba moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Te ëttam ba nag mooy daayiratul iman, waaye ëttam ba moom mooy daayiratu wilaya. Nga gis ne nag waxtu woo ñëwee ci daayira boobu noonu dara du feeñ ci yow lu dul wilayatu. Foofu nag la aarifu billahi bi di toll naan man maay Cheikh Tidiane, man maay Cheikh Tidiane, parce que ginnaaw bi nga jógee ko ci daayiratu nubuwatu doxal nañ la ko te mooy islam. Boo ñëwee ci daayiratu wilayatu mooy iman, ñu doxal la ko, da nga dem ba yëg ne ndek man rek maa fi nekk, man maay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax ñu ne fam tazajjat, mu jaxasoo, zawaatum, seen jëmm yi, bi sirrihi, ci mbootam moom Cheikh Tidiane, wa faaxu, yaa ngi dégg, bi anwaarihi, bi anwaari riyaadihi, nga daal di feeñ nag, dégg nga, daal di fës, yaa ngi dégg, ci leeru ëttam moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mbooleem leeru ëttam bi nga mu daal di feeñ ci yow. Fa kamulat fi kulli wahidin suratu cheikhi wa haybatuhu. Mu ne nga daal di gis nag mu mat kenn ku nekk ci ñoom ku jël tariqa bi rek, dégg nga. Waaye ba nga àgg ci xadara boobu itam, xadara wilaya boobu noonu, nga gis nag, dégg nga, kenn ku nekk ci ñoom, dégg nga, suratu cheikhi wa haybatuhu mu daal di feeñ ci yow, melo sëriñ bi mooy melo Cheikh Tidiane ak haybam bi. Wa tammat, mu mat, fihim, moom, xaqaiquhu, xaqaiqu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, wa isharatuhu, ak ay junjam, yaa ngi, ak ay joxoñam, wa rumuzuhu, ak ay junjam, yaa ngi dégg. Su boobaa nag mboolem junju Cheikh Tidiane, mboolem ishaara Cheikh Tidiane, mboolem lu mu doon junju, moo xam Xilaafa ci ismu, moo xam xilaafa ci sifatu, moo xam xilaafa ci zaatu, yaa ngi dégg, moo xam xilaafa ci yooyu yëpp. Da ngay gis ne yow itam da ngay dem ba daal di àgg foofu ci yooyu maqaamaat. Waaye cër yooyu nag aarifuna billahi ñoo ko moom. Waaye duut ñi nga xamante ne ay am lañ ci tariqa bi. Am mooy lan? Koo xam ne wird lazim rek nga jël, yaa ngi dégg, wazifa, zikur, juma tout court nga yem ci, dégg nga, di nga am, dégg nga, anwaaru Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane dina feeñ ci yow, anwaaru wilaayam dina feeñ ci yow. Waaye dëgg dëgg boo bëggee nekk jëmmi Cheikh Tidiane, istigraqi fi bahri cheikhi, maanaam nga lab ci géeju Cheikh Tidiane ba kenn nekku fa ku dul Cheikh Tidiane, ku la laal xam na ne Cheikh Tidiane la laal. Su boobaa nag loolu moom, dégg nga, il faut nga sóobuwaat beneen yoon bi nga xamante ne mooy nga sóobu ci tariqa xaasu xaas yi, yaa ngi dégg, nga dem nag ba mokk ci xaasu xaas yi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nekk jëmmi Cheikh Tidiane. Ñoom ñoo dem ba seen jëmm jaxasoo ak jëmmi Cheikh Tidiane ba dara nekkut fa lu dul siru Cheikh Tidiane, yaa ngi dégg. Su boobaa nag foofu ngay waxee ne, dégg nga, man maay Cheikh Tidiane, yaa ngi dégg, nga yéeg ci géeju xilaafa Cheikh Tidiane, dégg nga, nga wax li Cheikh Ibrahima waxoon: wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buhtaanin iz annani xalifatu Tidiane mawhibatan min ahmada adnaani, dégg nga, wa man shakka fii daa fa ara wa asma'u min haysu la yara al fata wa yasma. Foofu nag maqaama boobu mooy maqaamatu harazimiyatu. Boo yéegee ci harazimiyatu rek, su boobaa nga gis ne suwaru Cheikh Tidiane mooy feeñ ci yow. Moo tax mu ne, dégg nga, fa kamulat fi kulli wahidin suratul cheikhi wa haybatuhu. Mu ne mu mat nag kenn ku nekk ci ñun, yaa ngi dégg, melok sëriñ bi. Te melo sëriñ bi mooy kan? Mooy melo Yàlla. Parce que Cheikh Tidiane moo waxoon ne wax nañ ne ma uxruj bi suurati man raaka raani. Mu ne pe Yàlla bi wax na ma ne naa génn ak meloom bi, melo pe Yàlla bi, ku ma gis rek gisoo ma, melo pe Yàlla bi nga gis. Kon waxtu woo matee yow itam melo pe Yàlla bi rek, su boobaa ci ngay eggee ci xilaafa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Mu ne wa tammat fihim xaqaiquhu. Su boobaa nag mu mat ci yow xaqaiqu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Te xaqaiqu Cheikh Tidiane mooy xaqiqatu wilaya. Xaqiqatu wilaya nag, dégg nga, ñëpp xam nañ ne su wara la, yaa ngi dégg, wala sifa la, dégg nga, ak ismu, yaa ngi dégg. Su boobaa nag yooyu yëpp, yaa ngi dégg, nga jeex ci. Boo ko jeexee nga gis li Cheikh Tidiane doon wax ne tasattartu an dahri bi zilli janabihi fa sirtu ara dahri wa laysa yaraani, yaa ngi dégg. Wala feneen fi nga jeex ci li Cheikh Tidiane doon wax ne wa man faatahu husnu wajhi faatahu l ihsaanu wa man ra'aani ra'a tahqiq wa tibyaan. Loolu maqaama, dégg nga, suwar bi la woon, waaye bële maqaama ismu bi la mooy tasattartu bi, waaye maqaama zaatu bi nag moom mooy fi mu doon wax ne dufi'tu duf'atan wahidatan fa saara juz'i kulli wa kulli juz'i, yaa ngi dégg, ba ni wax jooju noonu jeexee radiyallahu anhu. Su ko defee ñu ngi tënk fii, dégg nga, ba suba incha allah ñu continuer waat suñu nasiha yi incha allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
شفيع الورى في الكل جد مخصص، لمن جاء بالعز العظيم وخزي من تولى عن المثلى ولم يتخلص.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.